هاجر للمدينة بأمر ربي فسان الدين. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير ولا سفيع وآله.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Ñu ànd ak suñuy nattaango waa Sen Buzz. Saa su ne nag ni ñu koy defee, di leen toppal lépp loo xamante ne actualité la màggal gi la. Waaye tey maa ngi fi nga xamante ni moo di Ndindi, kër Serigne Abdoul Karim Mbacké. Boobu ba léegi nag maa ngi fi daje ak ay ndaanaan, waaye keneen ki nga xamante ne nag sénégalais dootuñu naataabale bëggam ci bëgg Serigne Fallou bi nga xamante ne mi ngi koy dundee, di Amina Galas. Ah, yaakaar naa sénégalais xam nañ ko bu baax ci série bi nga xamante ne moo di Polygame. Ma fekk fii ko nag ci kër Sëñ Abdou Karim. Am naa mbégte tey bu baax a baax a baax ànd ak yow màggal Touba bi, ñu daje fii kër Serigne Abdou Karim. Nuyu naa la ba bàyyi la nga nuyoo ko bokk internet yi.
Waa El Hadj, maa ngi lay fay. Tout d'abord di nuyu internet wu Sénégal Buzz 221 yi. Gannaaw loolu nag, ba ma sante Yàlla ba pare, donc julli ci yonent bi, damay sant sëñ Fallou ba muy juróom-ñaari yoon. Te bu ma santee sëñ Fallou ba muy juróom-ñaari yoon itam, dama ciy teg ki nga xamante ni tey moonu dalal, muy Baye Karim borom Makarimal Akhlaq. Ki nga xamante ni daf ma bëgg te yamalew ma ak dara. Baye Karim, fu ma toogee ci mbooloo, lu mu bari bari bari, daf may ràññee. Mais su ma paree ci Baye Karim nag, damay ñëw ci ki nga xamante ni moo di bàjjan. Macha Allah, soxna May Laxaat. Macha Allah, amuñu fayam. Ba nu ñëwee ba tey mi ngi nii berne. Fu baax la ñu teg. Macha Allah, instant yi nam munu dara ndax moom. Coono màggal sax ni ko waroon yëg dëgg yëgunu ko ndax soxna May. Macha Allah rabbi, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Di sant encore sëñ Fallou, di sant sëñ Fallou, di sant sëñ Fallou ba muy juróom-ñaari yoon. Merci beaucoup El Hadj.
Macha Allah, yaakaar naa ne kaddu yooyu am na solo loolu, waaye ñu waxtaanee rek li nga xamante ne moo di yoonu wàccaay bi. Naka ngeen dundee préparation màggal gi ak ni ngeen yegsee Touba?
Waa, xam nga màggal cant la, ndax Serigne Touba dafa ne amul lu dul bésu màggal. Donc nan ko ko santale. Métit buñ ci mënti dund itam, bés bi jar na ko, ndax ñun démb ñoo ngi quitté heure bi ñu quitté ak heure bi ñu fi egsi fii. Imaginer ku quitté 9h, egsi 1h du matin Nindi, te 9h ci suba nga quitté Thiès. Xam nga ne loolu métti na. Waaye sëñ bi dong ko jar, ndax yaakaar naa loolu bu nu ko keneen doon defloo, xeex day bari rek, mais duñ ko def. Waaw, mi ngi noonu.
Li ko ni ko nit ñi di waxee rek, coono yi nga xamante ne sëñ bi daj na ko, bu ñuy ñëw ci bësam bi tamit mënta yomb, ah, foog mu xaw a métti.
Mais loolu c'est normal, parce que sëñ bi li ko may bësam bii yombul. Donc ñu nit bu ñu ñëw si bésam bi warul yomb si ñun. Te bu yombee sax dañu war a xoolaat suñu bopp. Dañoo ñëw tey pour màggal màggalu bésu Serigne Touba bi, te ñu ngi koy màggal ni mu ko waree. Waaw.
Yéen a ngi koy màggal ni mu waree, waaye comme ni ñu ko waxee rek, naka nga gisee ren changement yi nga xamante ne am na ci bërëb bii di Touba, yenn soppite yi nga xamante ne sëriñ bi def na ko, rawatina ñenn ci suñu mbokku jigéen yi, gis-gis bi lan la ci?
Waa, xam nga sëriñ bi moom, wax dëgg neex Yàlla, loolu yàgg na koy tere. Sëñ bi yàgg nay tere loolu, mais xam nga ñun jigéen ñi nag dañoo dëng torop. Naa ko ñun jigéen ñi dañoo dëng, nañu sëriñ bi di baal daal. Naa ko nañu sëriñ bi di baal te xam ne rek moom moo njabootee ñun ñëpp daal, mi ngi noonu.
Mais macha Allah, loolu aussi kàddu yi am na solo loolu. Waaye tey Ami, dañuy bëgg nag nga wax ñu tuuti sa diggante ak Serigne Fallou, ndax ku wax Amina di nga ne Amina Galas. Amina, sa diggante ak Serigne Fallou, lan nga ñu si mën a wax tey ci bésu màggal gi?
La ma la waxoon rek El Hadj, ba nga ma fekkee sama kër, nee naa la sama digganteeg sëñ Fallou, macha Allah, géej la du jeex. Te sëñ Fallou, suba su ma xëyee damay gën a bëgg sëñ Fallou, te sëñ Fallou suba su ma xëyee daf may gën a defali yëf. Moo tax maag sëñ Fallou ba faw.
Ku may bëgg na ma bëggaleeg sëñ Fallou, ku may bàyyi na ma bàyyeeg sëñ Fallou. Moom rek laa am, soxloo ma leneen gannaaw Yàlla ak yonent bi, sëñ Fallou laa bëgg. Waaw.
Ni ko congaan waxee sànq, ki nga xamante ne moo di suñu invité sànq, day bëri nit ne lii moo tax ma bëgg Serigne Fallou. Sa cofeel ci sëñ Fallou, ci fan la juddoo, Amina?
Waaw, waxoon naa la ko.
Waaw, dama bëgg nga waxaat ko tey ci kër doomam ji nga xamante ne fii la ñu dese tey di màggal.
Déggoo li ma la wax, maag sëñ Fallou ba ma juddoo la du tey. Maag sëñ Fallou ba ma juddoo la du tey, te damay gën a bëgg sëñ Fallou. Mënuma nag dugg ci détails yi ndax nag sama xol dafa tooy, ndax sànq dama dem ci Baye Karim. Damay wax sama soxla, pareegu ma sax samay rangooñ toq, donc bugguma samay rangooñ toqaat fii. Mais sëñ Fallou xam na, man xam naa. Xam na fi ma toll ci moom, te moom it xam naa fi ma toll ci moom. Wallahi azim. Waaw. Mbàkke Bala seetaanu ma de. Déedéet.
Seetaanu la.
Déedéet.
Lan nga dund ak moom ci jafe-jafe boo xamante ne dala cee fekk wala mu wuyu si la ci?
El Hadj, sëñ Fallou fu ma jaaxlee day taxaw gannaaw Yàlla. Xam nga Yàlla day jël sa wërsëg jaarale ko ci loxo nit, te Yàlla dafa jël sama wërsëg teg ko ci loxo sëñ Fallou, sëñ Fallou jëlaat sama wërsëg teg ko ci loxo Baye Karim. Kon man sant Yàlla rek moo ma war, sëñ Fallou rek abadan daay man. Waaw. Maag sëñ Fallou ba faw.
Yaag sëñ Fallou.
Aw ma leneen lu dul Fallou aw bu so sama sang bi.
Ban souvenir nga mën a partager ak sénégalais boo xamante ne tey xëy na toll nga moment boo xamante ne gisoo kenn, waaye yaakaar gi nga am ci moom rek moo tax tey xëy na loolu faju?
El Hadj, bëggal jàmm.
Non, dama bëgg ñu waxtaan ci loolu te parce que tey bésu mbégte la, tey dañoo war a wax.
El Hadj, xam nga sama sang bi moo woote màggal gi.
Waaw.
Gannaaw Yàlla, gannaaw Yàlla. Touba bu fi nit ñi ñëwee, sëñ Fallou tax nit ñi ñëw fi. Ndax sama sang bi moo woote màggal gi.
Wallaay dëgg.
Kon képp kuy élément wu Fallou Awa Bousso, lépp loo jàppoon da nga ko war a bàyyi ñëw. Te man fu ma mënti fekk ci àddina, bu màggal jotee damay bàyyi lépp ñëw. Bu ma doon raam sax dinaa ñëw màggal ndax sëñ Fallou. Foofu daal laa mën a yam. Du ma dugg nag si détail.
Sa digganteeg Baye Karim.
Baye Karim dama koo bëgg.
Waaw.
Baye Karim bëgg ma, wax naa la ko bi may commencé. Baye Karim lu mbooloo bari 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 daf may xàmme. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Jamila la may wax, te boobu sama série bi ma njëkk joué, mën naa ne en tant que actrice principale, tur boobu la jàpp ba tey. Baye Karim daal, li ma naan sëñ Fallou daf ma booleeg ay njabootam, loolu laay firnde laat tey. Fan ngeen ma fekk Ndindi? Fan ngeen ma fekk ci Ndindi kër sëñ Abdou Karim? Fan nga ma fekk ci saalu Soxna May Laxaat? Kon man sant rek moo ma war. Mënu ma def leneen lu dul sant. Wallaahi. Sëñ Fallou rek ba faw. Maag sëñ Fallou ba faw, soxlawu ma leneen, bëgguma leneen, sëñ Fallou rek laa bëgg. Waaw.
Yomb na ni ngeen di circuler ci Touba en tant que célébrité, di dajeeg fan si ak soppey, di dund ak ñoom màggal gi, ndax yomb na?
Waa, xam nga yombul El Hadj, mais ki la bëgg moo la sonal, ki la bañ dalaa noppal. Ndax nit ku bàyyi temps wam, temps ku ne xam na ni temps dafa cher, mais ku bàyyi temps am toog si télé bi di la seetaan ne yow mii damaa bëgg nit ki kat, ba mu jaral ko bu la gisee si milieu wala bu la gisee si ab bërëb, mu bàyyi lépp lu mu doon def, te pourtant am na yitte yu mu war a def, mais day bàyyi lépp lu muy def ñëw ci yow. Donc ñun ñooñu amuñu seen fay, te fu nu taxawee woonu itam dañuy taxaw jëflanteeg ñoom ba ñu pare ba seen xol sedd ñu doog a dem. Ndax ñun fan si rek la ñu am. Gannaaw Yàlla. Waaw.
Yoon bi naka nga dundee biir Touba ren ak sareet yeeg yéeg ci sareet?
Non, yéegunu sareet nag, waaye daanaka.
Lan ngeen xaar?
Waaye daanaka. Ay waaye bu nu yëgoon yéeg sareet.
Lu tax?
Bu nu yëgoon yéeg sareet. Yoon bi métti na métti goo xam ne. Waaye lépp ab cant la rek. Damay cant rek man. Wallaahi, barke sëñ Fallou jar na ko.
Bi nga jàkkaar ak sëñ Fallou, lan nga ko dénk balaa déwén mu di lijjanti? Lan nga waxtaan ak moom?
Xam nga man sëñ Fallou chaque jour damay jàkkaarloog moom, ndax sama écran téléphone bi sëñ Fallou ci nekk. Mais bërëb ba demaguma fa. Damaa bëgg bàyyi ba ci kanam ba
damaa jum bi nga jàkkaar ak Baye Karim, sa xarit, sa sëriñ.
Loolu sama digganteeg Baye Karim la. Loolu sama digganteeg Baye Karim la, wax naa ko daa sama soxla.
Ba
Te nee na ma ndongoli dégg naa la. Lii daal la ma wax.
Ba guro gi bokk na ci.
Bëggal jaamu El Hadj.
Bokk na ci wala bokk ci?
Waaw, amin rek balaa deewoon bu ma fi dee ñëw yal naa ànd ak sëñ bi rek. Incha Allah.
Amin, incha Allah Yàlla da koy def. Mais am naa mbégte bu baax a baax a baax ci jàkkaarloog yow fii ci Sénégal Buzz 221, ànd ak suñu naataango waa Sen Buzz.
Merci beaucoup.
Yan kàddu rek ngay wax nit ci màggal gi nga xamante ni bëgg ngeen ci, kontaan ngeen ci, di ñaan Yàlla saa su ne rek ñu yàgg ko feetee?
Waa El Hadj, xanaa di sant rek comme ni ma ko waxee rek. Gannaaw ba ñu santee Yàlla mi nga xam ne mooy buur bu màgg, di sant yonent bi rek, dañuy sant Serigne Touba teg si sëñ Fallou. Dañuy sant rek. Màggal lu mu metti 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 metti, sëñ Touba ko waral. Te màggal ki ko waral mooy Alaaji Fallou Mbacke mi nga xam ne mooy sama sang te moo woote. Donc lu mu metti metti metti, wax naa la dañ koy dékku. Buñ doon raam sax laa la wax si naaj bu tàng jër di sukk suñuy oom sax dañ koy def, ndax Alaaji Fallou Mbacke moo woote. Loolu daal laay wax, màggal gi moom macha Allah. Te tey du bisu màggal, ñu ngi si veyu màggal tey.
Waaw.
Gis nga nit ni mu mel.
Wallaahi.
Kon suba imaginer fii nan la war a mel. Imaginer suba fii nan la war a mel.
Suba nooy def?
Kan man?
Da ngay laxasaayu dugg ci waañ bi wala?
Suba da ngay dugg ci waañ bi wala?
Déggoo li ma la wax, man yaay Fall laa.
Yaa ngi ci gan yi.
Maa ngi si gan yi, si waañ bi, dugg ak ñëw, dem ak ñëw.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Di sant encore soxna May.
Waaw, soxna May.
Maa ngi koy sant bu A baax, sama sang boobu maa ngi koy sant bu baax.
Soxna May ku baax, ku baax.
Macha Allah.
Teraanga yi bëri na, bernde yi bëri na, suñu xol sedd na, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Soxna May Galas kenn du moom. Yan kàddu ngay tàggatoo si sa?
Waa, xanaa di sant rek. Di sant sëñ Fallou rek. Sant sëñ Fallou ba muy juróom-ñaari yoon. Di wax ñi nga xamante ne egseegunu, yal na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm.
Amin.
Ba ñu egsi màggal ak jàmm, ñibbeeg jàmm, dellu seen kër si jàmm, barke Alaaji Fallou Mbàkke. Lii daal laay wax.
Lii daal nga mën a wax.
Sëñ Fallou rek. Amul leneen. Man maa ngi ci Fallou Awa Bousso daal, moom rek laay topp.
Moom rek ngay topp.
Kese.
Ndeysaan, Amina Galas.
Jërëjëf.
Ndeysaan, yal na Yàlla defal la jàmm. Di ñaan bu baax a baax a baax li nga xamante ne aussi mooy di cofeel ak bëgg gi nga xamante ne am na ko ci Serigne Fallou, mu doon loo xamante ne àdduna yëpp seede nañ ko, waaye ni mu koy waxee rek, Fallou Awa Bousso gaaw, Fallou Awa Bousso foo ko woo mu wuy si la. Di koy ñaan bu baax a baax a baax, Yàlla na faj aajoy, yokk li nga xamante ne moo di xéewal yi ci barke màggal gi nga xamante ne ñu ngi koy dund. Di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox di daje si beneen numéro. Jërë ngeen jëf.